Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Man Lamine Nar Seck, di doom ci Thione Ballago Seck, maa leen di nuyuwaat. Waaw, di leen xamal ni vraiment, vraiment, vraiment uma seen fay. Kontaan naa trop ci ni ngeen taxawoo sam papa. Waaw, gis naa ko, vraiment rafetlu naa trop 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 seen taxawaay, te tax ngeen ma gën a fier pour doon sénégalais. Waaw, léegi nag daal xëgam defoon naa fi benn nag vidéo boo xam te ne ci instant bu ma fekkoon la, boo xam te ne wax sax mënuma ko woon, mais dama forcer rek wax parce que émotion bu ma fekkoon la. Bon, te moment boobu, bon, j'avais pas les mots. Waaw, wax dëgg Yàlla, yéen sénégalais yëpp maa leen di gërëm, di leen sant. Yéen ñëpp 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 ñëpp, uma seen fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay, parce que gis naa seen taxawaay te wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko. Waaw, léegi nag maa ngi gërëmaat sama rakk, sama doom, sama xarit Wally Ballago Seck, parce que lépp lu ma fa waroon wax, Wally Seck waxal na ma ko. Lépp lu ma fa waroon def, Wally Seck defal na ma ko. Te wax dëgg Yàlla, frère, rassure-toi, frère, bu ragal dara. Frère, tu peux compter sur moi. Incha Allah, fépp fu la Papa Thione féete woon, fépp fu la Papa Thione doon taxawoo, incha Allah man dinaa la ko taxawu. Donc rassure-toi, bul tiit, bul ragal, maa ngi fi. Te tam maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam, Yàlla wéral la, Yàlla dëgëral sa taxawaay. Franchement, awma sa fay, awma sa fay, frère, kontaan naa ci yow trop, awma sa fay. Waaye léegi nag maa ngi jaale sama maman sa Kiné Diouf Diaga. Waaw, parce que affaire bi metti na trop, waaye xam naa ne ak lu muy metti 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 lépp, boo xam ci moom lay gën a metti, parce que exemple moom mi nga xam te ne moom moo nekk woon nag sam papa, xam naa ne nag si moom lay gën a metti. Waaw, maman Diaga, maa ngi lay masawu, maa ngi lay jaale, maa ngi lay jaale li ñu bokk. Di la ñaanal nag, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam, Yàlla wéral la, Yàlla dëgëral sa taxawaay. Waaw, maa ngi lay wax bon, massa massa mama Diaga, massa massa. Xam naa ne métti na trop, waaye nag massa massa, ñoo bokk naqar bi yépp, mais xam naa ne affaire bi ci yow la gën a diisee. Massa massa mama Diaga. Waaw, léegi fu mu mën nag, maa ngi tam gërëm daal ñi fa taxawoon yépp, commençant sam papa Assane Ndiaye, Ismaïla Lo, Baaba Maal, Youssou Ndour, sam papa yépp maa ngi leen di gërëm, uma seen fay. Waaw, léegi daal li ma mën a wax daal, damay tënk rek. Franchement daal, bon, maa ngi di gërëm yéen ñëpp daal. Fi mu nekk nii, j'ai pas sax les mots, mais daal maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Waaw, di gërëmaat sénégalais yi encore. Waaw, sénégalais yi, wax taxawu ngeen ñu. Waaw, gis nañ seen taxawaay, rafetlu nañ ko trop. Waaw, léegi jooyatuma ndax yéen, giif naa ndax yéen. Waaw, parce que waratuma sax jooy ndax yéen, giif naa. Maa ngi di gërëm yéen sénégalais yi. Waaw, wasalaam.